Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu. Taxawal dëggal sa bopp, ma duma la daan la. Loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa ko guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Dal leen ak jàmm mbokk internet Lutte TV.com, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen jaajëfal. Tey mercredi 9 février 2022, ñu fas yéene ñëwaat ak yéen ci xibaaru làmb yi. Ma ci ànd ak Boucar Ndour, ziar naa la.
Soxna Amina, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu mbokk Sénégal yëpp, rawatina mbokk internet Lutte TV. Ni ñu ko waxee rek, tey la mercredi 9 février 2022, ñu ñëw ak yéen si yéenekaay yi.
Noonu la demee ba tax na dañ koy daal di ubbee rek ak xët yi njëkk yi nekk ci journalu suñu làmb, mu daal di fësal ci combat bi nga xamante ni moo war a dox ci diggante Reug Reug ak Gouye Gui. Reug Reug am fu mu jaar ba suñu joon yàlla tey jii gisagul ku ko freiné.
10 at, soxna Amina Ndiaye, déggul mu muñal, 10 ans de carrière, 0 défaite, 13 victoires. Moo tax rek journal bi di samp laaj ba xam ndax la foudre de Thiaroye va-t-il foudroyer ah Gouye Gui. Mu mel ni nag combat la boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, question yi bëri nañ ci, waaye nag question bi nga xamante ni tey moom la si journal suñu lamb samp daal mooy ba xam ndax Reug Reug dina mën a wàccee Gouye Gui, ginnaaw bi nga xamante ni tey moom Reug Reug toog na 10 at yu mu déggul muñal, yu ngembam laalul suuf. Mu war a nekk nag combat bu métti, incha allahu rabi. Le 20 bii ñu jëm la mu war a nekk, mu nekk le 20 février. Soxna Amina Ndiaye, yaakaar naa ne nag Sénégal yëpp koy xaarandi, waaye amateur yëpp koy xaarandi.
En tout cas 10 victoire ak ñett, 10 yoon ak ñett nga daal di koy bëre, kenn féetewul ak kaw, te ko xam Gouye Gui xam ni combat bi moom da koo teg ci ndoxu bakkanam.
Da koo teg ci ndoxu bakkanam. Am na sax ay sans verdict, su ma juumul am na ay sans verdict, maanaam ëppale na 13 combat. Waaye daal li leer ba leer rek mooy que ne combat la boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, enjeu yi dafa bëri, parce que Reug Reug tey lii mën nañ ne tey moo nekk portam tey pour mu intégrer nag li nga xamante ni tey moo di cercle des VIP. Waaye Gouye Gui tamit dafa am lu mu def ci làmb, am carrière bu mu def ci làmb, am ay champion yu mu daan ci làmb. Kon nag combat ak Reug Reug dañuy jàpp ne day ñëw rek pour confirmer suprématie, pour confirmer que ne fi mu nekk dafa war a nekk.
En tout cas ñoo ngi ci mois de février, mois boo xamante ni nar na takkarnaase lool, ndax combat yi ci gën a neex fi lañ koy tëggee.
Combat yi ci gën a neex fii lañ koy tëggee. Moo tax Gouye Gui, journal bi ne à part Gouye Gui ak Reug Reug, am na yeneen combat yu neex yu war a am ci mois de février bi, soxna Amina Ndiaye. Ku si mel ni Jokal Ada Fass, combat la nag boo xamante ni tey combat espoir la, ah l'expérience de Jokal face à la rude jeunesse de Ada Fass tey ni ñu ko mën a waxee. Waaye ku si mel ni ordinateur ki nga xamante ni tey lutte simple tey ñëpp koy bàyyi xel, daf si war a bëri si mois de février, moom ak Bruno bu Bargny. Ku si mel ni Ngor Ñaax tamit nekk un champion d'Afrique tey si lutte simple tamit war si def baptême de feu, mu war a bëre. Gandia Fama tamit champion du Sénégal, champion d'Afrique ci catégorie, moom tamit war ci bëre, war a def baptême de feu. Yaakaar naa ne février moom, soxna Amina Ndiaye, mën nañ ne tey février bu riche la tey si wàllu bëre, février bu riche la tey si ay affiche, parce que nag weeru koor bi mu ngi waaj a ñëw, moo tax gars yi di profité tey di accélérer, di tëgg combat yu neex yi.
Noonu la demee, waaye combat Pape Diouf ak Duncan Johnson, ñoom ñaar nag dinañ leen amalal benn avant goût le 12 février incha allah.
Le 12 février incha allah, soxna Amina Ndiaye, moom nekk seen combat bi sax, parce que ñoom ñaar ñoom ñoo doon def seen face to face, Pape Diouf do ak Duncan Johnson. Mu mel ne nekk ne combat boo xamante ni Big Pato moo ko tëgg. Mu war a nekk nag combat bu neex, li ñëw naan bëri xale ak mag, waaye li nag bëri tubaab la ak nit ku ñuul.
Noir, kon drapeau bu noir et blanc la nar a doon. Ousmane Gandigal ak Boy Jaxaaw, ñoom ñaar nag seen contrat ginnaaw wañ ko amalee ca Thiès, mais moo nar a nekk combat bi incha allah.
Waaw, Ousmane Gandigal si ndam lu rëy la jóge, soxna Amina Ndiaye, nekk champion, nekk ndaanaan. Ni ma koy waxee rek dina jeexal booy yi, waaye nag ki muy bëreel tamit nekk champion, nekk ndaanaan, di Boy Jaxaaw. Gis nga ko ren récemment, su ma jumul arène nationale la mujjee bëre, ah jour combat Youssou Ndour ak ki nga xamante ni rek moo di Caatu Yoff. Yaakaar naa ne nag combat boobu combat bu nar a nar a nar a neex la nar a doon. Sidi Diakhaté moo fa jaar, le promoteur du rail.
Diggante Ama Baldé ak Modou Lo, ginnaaw ba ñu amalee seen face to face bi tant attendu, gis nañu nag ku ci mel ne Ahmed Khalifa Niass, pour la première fois mu déplacé wu en personne dem seetaani face to face.
Dem seetaani face to face, amaana nag c'est sur invitation, amaana dañuy wax rek ci la nekkoon, parce que combat nag boo xamante ni tey, soxna Amina Ndiaye, tey enjeu yi ñoo bëri, parce que ni ma ko waxee rek, c'est le combat le plus important de l'année. Yaakaar naa ne tey même ñu nekkul amateur lamb sax, combat boobu noonu tey bëgg nañ xam suite bi, bëgg nañ xam ni muy mel, bëgg nañ tamit gis ñaari mbëri seen face to face, parce que depuis loolu ñu tëgg combat bi 2 at, ñaari mbër yi mënuñoo toog jàkkaarloo, waxante, jokkalante ay cadeau. Te yaakaar naa ne loolu mooy sport, loolu mooy jaay lamb, loolu moo tax tey sponsor yi di ñëw. Moo tax bi occasion bi présenté wu pour mu am, ñu gis foofu noonu, Amina Ndiaye, ay invité de marque ñu ñëw teewe ko.
Guy Marius Sagna tamit bokk na ca ña fa teewoon.
Guy Marius Sagna bokk na si ñi fa teewoon. Yaakaar naa ne loolu mooy firndeel que ne rek làmb ji moo ni toll, bés bi moo ni toll, te yaakaar naa ne loolu tamit c'est une occasion rek de redorer le blason de la lutte, redorer nag blason mbër yi, parce que làmb dafa nekk loo xamante ni tey étiquette bi ñu koy mandargal tey mooy maanaam affaire de violence, affaire de barbarie, or ko du noonu. Sport la boo xamante ni tey c'est le gagne-pain de plusieurs Sénégalais. Yaakaar naa ne ñëpp war nañ ci mën a dugal seen loxo. Pourquoi pas innover ko, gën ko restructurer pour jëmale ko kanam, ni ñu def basket ak football tey ba mu yegg fi mu yegg tey, même ba ci MMA. Lamb war na mën a def noonu su fekkee ne tey rek am na ay nouvelle têtes yu si dugg rek pour jëmale ko kanam.
Ginnaaw ni ñu koy waxee sax, personnalité religieuse bi ak activiste bi, ñi nga xamante ni nag ñoom ñoo sekk ak lu làmb, ku ci mel ni Tapha Tine, Lac de Guiers 2, Boy Niang ak Gris, ñoom ñëpp teew nañ fa.
Ñoom ñëpp teew nañ fa parce que moom mooy li nit ñi bëgg, soxna Amina Ndiaye. Nit ñi dañuy bëgg gis champion ñëw teew fa. Bu ñaari mbër waree bëri yi, pourquoi pas yeneen mbër yi ñëw teew, waa doole leen, épaulé leen, apporter seen soutien, li ñu koy waxee rek, yokku leen moral, parce que lamb la. Yaakaar naa ne tey ñëpp a ko bokk. Kon bu combat bu mel ni amee rek tey, soxna Amina Ndiaye, bu mel ni di xaw, dañu fa war di gis présence yu ñëpp.
Comme ni nga ko gisee, ñaar ñi ko sekk nag war a dox ci diggante Modou Lo ak Ama Baldé. Ama Baldé moom nee na ragalul benn yoon Modou Lo ci ni mu ko gisee ak ni mu ko déggee.
Ama Baldé nee na ko ragaluma la benn yoon si ni mu ko gisee, si ni mu ko déggee ak wax yi ñu fa waxante yépp, parce que Modou Lo sax lancé na ko ay pique, ne ko man ak yow si nekk, su ma la nee toogal di nga toog. Ama Baldé ne ko ne da ngay wax lu la neex, comédien nga. Yaakaar naa ne ñoom ñaar ku si nekk rek, soxna Amina Ndiaye, am na lu lay motiver si sa morom, am na lu lay pousser si sa morom, waaye am na lu ñu la dee si sa morom ba tax nga ñeme ko, yaakaar ko, te yaakaar naa ne loolu bokk na si charme lamb.
Comme ni nga ko gisee, Big Pato, combat bi nga xamante ni moo war a am le 12 février incha Allah, war a dox ci diggante Pape Diouf ak Duncan Johnson, daal di ne nag fësal neuf combats préliminaires yi fas yéene am.
Neuf combats préliminaires ñoo fa fas yéene am rek si avant grand combat bi mu war a nekk nag journée bu neex le 12 février incha Allah fële sa arène nationale. Mu mel ni nag tey Big Pato moom, soxna Amina Ndiaye, ñëw na nag ak beneen facette ci làmb.
Ki nga xamante ni moom moo di Thiat, nee nañu ba suñu joon Yàlla tey jii moo ngi chômé.
Mu ngi chômé ba suñu joon Yàlla tey di joppi combat ak Modou Dia, mu ngi chômé. Modou Dia mi mu daan sax mu ngi chômé. Mbër yi moom, ni ma koy waxee rek, ñu bëri dinañ yàgg si chômé, parce que da nga ciy gis mbër jox ko avance bu jaadu wala jox ko combat bu jaadu, muy xool wala muy natt boppam foo xamante ni tey leer na ko ne yeggu fa. Loolu, soxna Amina Ndiaye, bokk na si li gën a handicapé mbër yi, waaye bokk na si ñuy gën a suuxal tamit yenn si mbër yi.
Défaite lamentable des grands champions, ki nga xamante ni moo di Balla Gaye de Tapha Tine, Tyson bëre cuune lañ ko daal di tëjee phrase.
Waaw, ba loolu lañ daal di tëjee phrase bi. Mu mel ne tey ku si nekk si mbër yi ñu fësal ni, soxna Amina Ndiaye, am nga défaite boo xamante ni te amaana mën nañ ne rek bokk na ci li la gën a gën a métti sa carrière wala gën a marqué sa carrière, muy Tyson diggante bi ko Bombardier di daan, muy ki nga xamante ne moo di Yaxya Diop Yékini bi ko Balla Gaye di daan, ba ci Gris Bordeaux bi, soxna Amina Ndiaye, ah bi ko su ma juumul Baboy di daan la de, su ma juumul. Mu nekk tamit loo xamante ni tey yaakaar naa ne lu ñu war a mën a bàyyi xel la, wala ba même Moustapha Gueye tamit gis nañ tamit bi nga xamante ni tey Moustapha Mohamed Ndao Tyson mu ngi koy daan, Balla Gaye tamit ah bi ñu koy daan moom bi nga xamante ni tey gis nga ko mooy borom géejawaay bi ko Eumeu Sène di daan, nekkoon na tamit loo xamante ni yaakaar naa ne lu ñëpp bàyyi woon xam ne ba si ba Bombardier bi mujj. Tapha Tine tamit, soxna Amina Ndiaye, mu nekk koo xamante ni tey yaakaar naa ne bi ko Ama Baldé di daan nekk na loo xamante ni tey lu marqué la carrière am.
Dafa mel ni nag ñoom bu ñu leen daanee ba pare la ñuy soog a sax sentir ni ñoom daanoo nañu. Day nekk mbir boo xamante ni bett na leen lool, ndax nekkul woon lu ñuy foogee ci seen carrière làmb, wala amaana sax adversaire ba ñu koy sekkal doon ñu woon yaakaar ni kii dina leen mën a féete kaw.
Waaw, moom mu mel nag làmb moo baaxoo noonu, làmb moo demee noonu la mu koy waxee rek. Làmb, soxna Amina Ndiaye, du science exacte, ay probabilité lañ si demee ak ay estimation, waaye nag li si gën a ëpp solo daal mooy maanaam mbër yi di entraîner. Waaw, yaakaar naa ne moo si priorité bi daal, entraîner.
Ba tax na Boucar nag noonu la ñuy jaaree rek daal di tàggatoowee ak journalu Record, mu ñëwaat ak ñun ci jano bi nga xamante ni Pape Diouf def na ko ak Duncan Johnson en attendant le 12 février incha Allah. Waaye tamit waxaat nañ lu baree baree bari ci combat boobee, ba ci Big Pato mi tëgg combat ba yëkkati na ci ay kàddu.
Yëkkati na ci ay kàddu, moo tax moom Pape Diouf moom moo njëkk a wax, nee na ko ne moom kii dinaa ko daan si lu yomba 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 yomb. Waaye nag tontu du forox. Moom Duncan moom wax na ko, nee na ko daal li leer valeur mooy ko ne kii moom maa ko ëpp doole, dinaa ko corriger. Yaakaar naa ne nag combat boobu moom nañ nit ñi xaarandi rek spectacle, soxna Amina.
Nañ xaaree ne spectacle bu baax a baax diggante nit ku ñuul la ak nit ku weex, waaye Duncan Johnson mii dafa mel ni écurie bu Mbuur la nekk ci précisément.
Waaw, xam naa ne foofu lay enrôlé wu rek, parce que tamit ak lu mën a xew nee na moom mooy Big Pato numéro 2, comme que Big Pato moo ko combat boobu noonu, écurie Mbour lay mën a rallier pour mën a am li nga xamante ni tey moo di licence am.
Noonu la demee nag Boucar Ndour, ba tax na ku nuyoo ku nekk di nga tàggoo. Tey fii la ñu fas yéene yem ak yéen ci xibaaru làmb yi. Jaajëfal leen fu waaye mënti nekk, jaajëfal la yow Boucar.
Di la jaajëfal, di jaajëfalaat mbokku Sénégal yëpp yëpp yëpp, soxna Amina Ndiaye, di la féliciter, di féliciter Sénégal yëpp, di féliciter le ministre des Sports, di féliciter le président de la Fédération sénégalaise de football, di.
Di féliciter le président Macky Sall, di féliciter tamit Sénégal ba si kilifa diine yi. Donte am na ñu ñaan sax waaye fësaluñ ko si kilifa diine yi. Waaye tamit yaakaar naa ne ndam li Sénégal soxla woon na ko, coupe bi Sénégal soxla woon na ko. Donte Sénégal mënta bàyyi football, kon yaakaar naa ne bu Sénégal di football moom, ku si mën a jàpp, ku si mën a ñaan rek, ñaanal ngir ndam li ñoo fi Sénégal ñoo ñëw fi. Di profité nag di jaale ñi ñàkk seen bakkan ci jubilé beeg yu demee noonu. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare leen àjjana. Amaana àdduna moom lu xew rek maanaam suñu borom la soob. Waaw, ñu ngi leen di masawu, di masawu seen mbokk Soxna Amina Ndiaye, di ñaan jàmm si Sénégal, di ñaan nag yeneen i coupe ñëwaat fi parce que gis nañ ne Waaw, am na daal lu muy def ci réew.
Du fi yem sax.
Waaw.
Incha Allah rabbi, jërë ngeen.
Guy gi bu doon bëre du puus du paas, day ñëw daan lépp, maa koy def, maa koy duma, maa koy daan kattanu suñu borom.
Duma Rëg Rëg mari bujan xuppaajam, loolu théâtre la.
Yow li nga wax sax moom mooy lan? Yow defal naa guy gi, yow nan nga ma mën a ëppee doole?
Rëg Rëg, ah, am nga combat de. Lu leer laa lay wax.
Góor du yërëm góor, ku jekku sa morom rek yeey.
Man xale laa, du ma yërëmee te du ma baale.
Waaw, xale du sonn, day xiif rek, te góor du nelaw, day noppalu.
Waaw, am nga droit noppalu, taxawal dëggal sa bopp ma duma la daan la, loolu nit musul wax.
Da ngaa ñëw pour xeex ak man, maa lay xaar. Sama wax ak yow du bëri.